Journée de développement moom lañ fi woote tey. Ak waaw, journée de développement de Fente Somb moom lañ fi woote tey.
Ngeen di ci wax lan?
Ah, ñu waxtaane li ñàkk ci dëkk bi ak fi ñu bëgg dëkk ak fi dëkk bi nekk ak fi ñu bëgg dëkk bi yegg. Loolu lañ fi doon waxtaane ak lan lañ fi sumb ak ku ñu ci jàppale. Ah, dëkk bi lim gën a ñàkk fi mu ne, bu ñu yeboon tey ne courant la moo ñu fi gën a itteel tey, ak jàppale soni Fente Somb yi ak jigéeni Fente Somb yi. Loo de moo ñu gën a itteel, ndax jàppale boo xamante ne mooy suñ formation yi nga xam te ak sunu kii yi ñu wut ba pare te mënunoo fexe ba mu dem fenn. Dañ ñoo formé, macha Allah, am na ay récépissé, macha Allah. Te fi mu ne tey mel na ni ñun daanaka rek mënunoo dem fenn, ndax boo amee formation te amoo marché, amoo kii bu la yóbbu, day xaw a doy waar. Te population de Fente Somb gi, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, wax dëgg Yàlla daa xaw a sooxe lool. Ndax yaakaar naa boo gisee courant bi nii, suñ diggante fii ak sow jant daanaka 1 kilomètre daanaka la, foofu la courant bi yem. Nga jëm nii ci Kajoor, daanaka 1 kilomètre la, te mënta yegg si fii ci Fente Somb. Te yaakaar naa dëkk léegi mënta def développement te courant amut. Xëy na yoon la ñuy wax na, yoon bi moom fi mu ne macha Allah yegg si na, mais weesu wut fii. Fii la yem ci Fente Somb gii. Ñu bëggoon nag ku ñu jàppale ci formation ndaw yi, ku ñu jàppale ci formation jigéen yi, ak ku ñu jàppale ci wérdu yaramu dëkk bi.
Amu leen case de santé?
Am ñu case de santé fii ci Fente Somb gii, amuñu case de santé, case de santé amu fi. Fi mu ne sax bu ma yeboo ne benn matron amu fi. Waaw, ñu bëggoon nag koo xamante ni nii dañuy tàggatal ci ndaw dëkk yi, mu dëkk fii ci Fente Somb gi, taxaw waa Fente Somb ci case de santé, ci formation, ci marché, ci njënd ak njaay daal. Waaw, ndax fi mu ne ñoo ngi ci céréale, mënuñ cee dem fenn. Suñu local baa ngi nii, mënta dem fenn. Ndax xam nga localu sengal bi, xanaa waa Palam ñoo ñu ci jàppale ba sampal ñu ko, mais mënu ñemewuñ cee def dara, ndaxte xottu seng bi ci kaw tali bi, xam nga loo ci def moom day nax saay.
Loolu ngeen soxla yëpp, bu ngeen ko soxlaa, fu ngeen di dem?
Ah, xanaa def lii ak moroomam rek. Waaw, ku ñu ku koo xamante sa loxo jote na sa ginnaaw ci loo yëngatu ji na nga dimbale nu ci to Yàlla rek tax.
Maanaam bu ngeen bëggee faju wala ngeen dem marché?
Buñ bëggee faju tey, tali bii la ñu jël. Xanaa léegi la ñuy aw tali ba am na taa yoo xam ne rang-rang kese moo fi ne.
Ngeen jëm fan?
Ñu jëm Njaareem, Ila Silo Ngoye. Suñ diggante Ngoye def na 4 kilomètres, su diggante ak Njaareem def na 9 kilomètres. Waaw, kon yaakaar naa ah loolu xanaa tali bi dañ na ni, mais nag dem bi ba tey jafe la, ndax koo ci yee ci guddi gi sare rek ngay takk, sare rek ngay takk. Tata bi di daw nii bëccëg rek lay dox. Waaw, to xam nga am jafe-jafe guddi doo wax waxi tata. Waaw, moo tax bëgg nañ ku ñu gën a jàppale daal. Waaw, fii ci Fente Somb gi.
Ndax wax ngeen ko way politique yi nga xam ne?
Ah, ñun kay ku fi ñëw jooytu nan la suñ bopp, ku fi mën a taxaw rek jooytu nan sa suñ bopp. Waaw, fii moom ku fi taxaw ci population de Fente Somb gi jooytu nan la suñ bopp. Waaw.